Ñetteel bi si jëf yu màgg yi tax Yàlla di julli si yow jullit bi mooy di jokkale ay sàppe. Boo dematee ci jàkk ak fépp fu mbooloo di julle, nga jokk sàppe ya, bul bokk mukk ci ñuy dagg ay sàppe. Boo dematee ci jàkk ja, demal ba sës ca sàppe gu njëkk ga. Boo fekkee mu fees, sësal sàppe ga ca topp. Sàppe gu gën a sàppe gu njëkk moo gën, gu ca toppaat tane, gu ca toppaat ba ca ga mujj ci julli góor ñi. Waaye bu dee jigéen ña, sàppe ga mujj féete gannaaw mooy ga gën ci ñoom. Kon wat ndiku di julli fekk yaa ngi gis ay diggante ci sa kanam yoo xam ne sàppe ya dafa dagg-daggee, di jokk sàppe yi daal, di fexe sa sàppe yi jokkaloo, bokk na ci jëf yi tax borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yow. Xadis bi sayidatuna Aïchatu radiallahu anha moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala alladina yasiluuna sufuuf wa man sadda furjatan rafaahu llahu biha daraja, wa man sadda furja rafaahu llahu biha daraja. Nee na Yàlla ak ay malaayikaam dañuy julli ci ñi nga xam ne dañuy jokk sàppe yi. Ku gis ab yër-yër diggante boo xam ne nit xaj na fa, nga dem fatt ko, dem taxaw fa, Yàlla dalay yëkkatil daraja ci jëf jooju. Xadis bi ñi jàng balaaxa daa dañ ci jël misaal ci jinaas diggante yusalluun ak yasiluun, diggante furja ak daraja ca xeetu jinaas ya ca badiya. Kon bokk na ci jëf yu màgg yi tax borom bi di julli ci yow, fonk ay sàppe di ko yittewoo. Xam nga mbokk, julli mooy li gën a rëy ci lislaam gannaaw tudd baat seede yi. Ëllëg yowmal xiyaamati moom lañ lay njëkk laaj. Bu baaxee lépp baax, bu baaxul dara du baax. Te bokk na ci lii matal julli, jokku ak yemale sàppe yi, lu mat a yittewoo la. Kon wat ndiku di julli bàyyi sàppe yi mu dëng wala sàppe yi feesul wala lépp lu niroog loolu.